Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërë la ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Tey nag 18 safar ba léegi, tey nag ñu ñëw ci sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Ndigal Fall, moom sëñ Axma Fall, moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor, moom sëñ Modou Moussa Fall, moom Cheikh Ibra. Ànd ceeg nag sëñ Lo mi nga xamante ni ci daara ji la nekk, mu dalal ko fi. Wax dëgg Yàlla, di am murit, di koo xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi taxaw ñi nga xamante ni ñooy sëtu Cheikh Ibra yi. Ñu seq ak moom waxtaan. Bisimilah, bisimilah, sëñ Lo, ñu ngi lay ziar baax ci 18 safar. Bis bi nga xamante ni 18 safar la, sëñ Touba Xaadim Rasul dafa wax ni koo xamante ni sa mbég sama mbég la, nañ may santale Yàlla. Yéen ñu fekk leen ci ngeen nekk ci safar gi. Loolu
Waaw, bis bi day muy bis bu màgg, bis boo xam ni bis boo xam ni daal mbégum jullit yëpp la. Waaw, parce que ñëw leen sant ma, parce que sëñ Touba dafa ñëw, mënoon dem liggéeyi suñu borom, ba suñu borom fay ko, mu ñëw waroon a xatal, mu ñëw yaatal ko. Kon ñun duñu fekkul Sëriñ Touba yaatal ñu koy xatal. Moo tax ñu def ko ñun, woo ci jullit yëpp rek, waaw, woo ci jullit yëpp rek ñu ñëw, waaw, ku ci nag la nga am nga def ko ci, muy dërëm ak ñaar dërëm, pour rek barke ba ñun ñëpp ñu bokk ko. Waaw, loolu rek moo waral bis bi. Bis bi moom bisu mbégte la, bis boo xam ni bis bu màgg, bis bu sel, bis boo xam ni loo ci def, comme ni ko Sëñ Saliou waxoon rek, bisu màggal, képp boo nekk sa dëkkandoo, mu def ko, yow mi ko def ak moom mu ko deful, waaw, bu déwén nag ngeen xam ñu ràññee ko. Waaw, Cheikh Ndigal nag moom Yàlla moo nu boole. Xam naa nag, comme ni nga koy waxee rek, démb la woon, parce que sama ndeysaan sama papa doon na doon waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall, benn xis la koroog daf cee wax bay jooy, te moom taalibe waa Daaru Xuddoos la, moom waa Daaru Xuddoos, mu giñ ci Yàlla ni bu démb doon tey du nekk murit, ab Baay Faal lay nekk. Waaw, ndax rek mën a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon sama diggante ak Cheikh Ndigal du hasard. Dem naa sa man murit la, mais dem naa ba nekk def njañ pour rek waaw am melo Baay Faal. Waaw, sama jëf yëpp nag jëfuñu Baay Faal la. Waaw, parce que Baay Faal rek, waaw, man Baay Faal rek laa gëm, te Cheikh Ndigal moom Yàlla moo nu boole. Kon lii sama diggante moom du hasard. Kon lu Yàlla def na. Waaw, te nag ñaan Yàlla mu sax. Waaw, ñaan Yàlla mu sax, parce que maam Cheikh royukaay la, maam Cheikh royukaay la. Waaw, te li Sëñ Abdou Karim doon wax naan bépp murit bu ñu xool gis na ci yow di koy Baay Faal, sa murit wérul. Waaw, kon Baay Faal mooy li wóor. Waaw, Baay Faal rek li wóor.
Santaat Sëriñ Touba Xaadim Rasul rek, tey ñaan Yàlla di ko fekk at mu nekk rek, tey gën a yokk, ndax kenn du Sëriñ Touba. Luñ ci def, luñ ci deful rek dañ koo mënut. Gën a santaat ko teet rek. Sëriñ Touba moom amuñu fayam, xanaa dañuy def li ñu mën rek, ndax bu dul woon moom kenn waxatu ko, dëgg du neex. Sant nañ bu wér.
Moo demoon ca géej ga, moo xare ba am xeex li mu am, barke Serigne Touba Mbacke. Sant rek, sant sëñ bi rek.
Di sant Serigne Touba Xaadim Rasool rek, di xam ne lii lépp moom la. Bu du woon moom kon ñun xamuñu lu ñuy doon, ndax lii lépp moo ko waral. Berne yaa ngi nii ci suba ba léegi ñu ngi nii, defar na ni ndékki, togg na ni añ, reer yaa ngi nii. Di sant Serigne Touba bu wér.
Laa ilaha illallah Faal, laa ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Cheikh Baye góor ñi faale, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah Faal, borom digal Faal kamal nga, la ilaha illallah Faal, rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, rabbana la ilaha illallah. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf, ñu ngi ci Oxy TV ci 18 safar bi nga xamante ni moom la ñuy def ci Oxy TV.
Ñu taxaw ak nag ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Ndigal Fall, moom sëñ Axma Fall, moom sëñ Cheikh Fall Baye bu góor, moom sëñ Modou Moussa Fall, moom Cheikh Ibra. Tey nag ñu fekk la fii nga ànd koog mbokk taalibe yi ak jëwriñ Lo. Lan lañ mën a wax ci safar gi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nafaani ma lam yakun bi waladi wala bi walidin fa taaba xaladi ala allazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayra baladi bi alihi wa sahbihi wal xammadi salaatu sira asil hasimi samadi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit, mbokk taalibe, ñu ngi siyaare baax Baye Naar. Waa tey lii ni nga ko daan amalee rek ci at su ne ak ci bis ba mu daan war a amee ak ci ku tedd ki nu mu ko bëggee woon, muy 18 safar, muy yoonu tukkeem bi ba mu ñëwee daal di santale leen ma Yàlla. Tey ñu koy amale fii ci Pikine ci télé bu xonq bi, ànd ko sunu baay ji Baye Moustapha Lo ak waa këram ak njabootam. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax daaw am na nu commencé woon sunu pëseef ci borom dimbali ñu tey ban yeew ay nag. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax. Kon loolu mag ñi dañuy wax naan yoonu ku tedd ki tànki kanam da amul tànki ginnaaw, ko dañ ci gën a bégaat lool lool lool, te am nañ ci ngëm-ngëm bu baax. Waaw, damay wax ne man suñu seen ndigal Fall daanaka nii rek laa mën a ànd ak njaboot gi. Ci naka mooy daam fun bokk, dan noo yar, dan noo jaarale ci daara. Kon lan def ci ñun rek, njaboot gi nga xam dañ noo yaakaar foofu rek leen mën a jaarale. Waaye ba tey tamit rek di sant bu wér a wér a wér a wér ñi nga xam ne ñoom la nekkal fii rek, muy Baye Moustapha Lo, ndax bu nekkee tout tànk tamit ànd kook ñoom ñu xaw noo gàllankoor tuuti rek duñ dem, waaye bëgg nañ liggéey bi rafet. Ñoo na mag fuuf, njëkkuñ ci àdduna loolu, waaye dañ noo jiital nu daal ñu faal lépp a ngi noonu, lu ngeen def rek d'accord nañ ci. Kon cër boobu noonu Baye Moussa, Yàlla ko suñu borom yàgg lool te ànd wér, ndax ku tedd ki rek moo ko ñor, lu dul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ñoru ko, ndax maanaam ci këram gi la ñuy nekk, lu ne la ñuy def ngir ku tedd ki rek. Bisimilah Mbacke, Mbacke, bisimilah. Seeb la waaw, ndax bisimilah, bisimilah. Ndax ba tey tamit moom jëmm ji maam si sëñ Seexuna Mbacke lañ koy wax, di doomi si Abdou Lahad Mbacke lañ koy wax, di doom sëñ Seexuna mu Cheikh Abdou Lahad Mbacke mu Sëriñ Touba. Waajurum bu jigéen nekk soxna moom Fatim Mbacke, bokk ci waa kër Sëñ Abdou borom dër mi. Waaye lépp mbiram yëpp da koo jaayante ngir maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Touba di sa maam, waaye lépp da koo jaayante ngir Cheikh Sëriñ Cheikh Fall Mbawar mooy sëriñam. Kon kooku daa jaayante ak maam Cheikh Ibra Fall. Ne wax na ma ko, ne na ma Fall li doomi soxna def yëpp def naa ko, jàng naa alxuraan, wàcc naa kaamil, bind naa ko, jàng naa xam-xam, waaye loolu lépp def naa ko ngir Sëriñ Touba, waaye li ci des lépp maam Cheikh Ibra Fall laa ko jox. Kon loolu moo war a tey mu ànd ko ñun ñi tey jii ñu santale Sëriñ Touba Yàlla, ndax loolu xam ba mu ñëwee dañ santale leen ma Yàlla. Kon nag dañ ciy bëggaat bu baax a baax baax, ñu bàyyi kàddu gi Mbàkke, li ci des yëpp mu matale ko am si yow.
Balay sa dañuy miin say kàddu ngay wax ni sa màggalu maam gi sant rek a fi des. Nga xam ne ni keroog ba ñuy wër di def li ñuy wax caravane, waaw, loolu rek moo nekkoon sa wax ci 18 safar bi nga xam ne sa maam moo doon wax ni koo xamante ni sa mbég sama mbég la, nag may sant la Yàlla. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi tuub bu baax di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, saa borom yàggal ko fi lool, defal ko ak wér ak mucc. Ñaanal xalifa kullu wara Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, saa borom yàggal ko fi lool, defal ko wér. Wax dëgg Yàlla, ni nuyu mbokk taalibe bi yëpp nag. Fall moom daa baax rek, waaye moom mooy sunu borom. Moom bu xasee boo wax rek amatul yenn kàddu ñu ci sànni, waaye nag maanaam kàddu taalibe rek ñu sañ koo jëfee ci ndigalam. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom maanaam bisam bi bisub jaam ñëpp la, waaye nag bisub ruu yëpp la. Képp ku yor ruu di dund rek, maanaam bis bi bu agsee bisu mbégte la, sa bisu mbégte la. Dañ sant Sëñ Tuubaa baax a baax sa ndax sëriñ bi kat maanaam ba muy jaayante ak boromam métti woon na lool, taroon na lool, waaye nag ba mbir yembe du ñëwee amu ci yenn yitte jurut. Man kat dem naa ba ñëw, andi naa jàmm, yóbbu naa jàmm, indi naa jàmm, waaye nag li ma ci soxla nag leen dong la, muy ngi ñëw sant la ma Yàlla. Koo xam ne sama mbég sa mbég la, ngeen ñëw sant la ma ci Yàlla rek, maanaam ci jàmm ak salaam. Waaye nag li gën a yéeme mooy benn bis boo xamante ni ci àdduna ba àdduna rek, maanaam benn bis boo xamante ni maanaam bisu noos la, noos, maanaam bis boo xamante ni ndax boo xoolee lu mel ne it korite da ngay xëy gàddu sa jaara dem julli ji, lu mel ne tabaski da ngay xëy gàddu sa jaara dem julli ji. Waaye nag Sëñ Tuubaa maanaam ci oyofam, maanaam ci bëri bëri yërmandem, lépp daa mel ne lu ñu ko xaw a teggil ci saayir, nga xam ne maanaam da ngay xëy maanaam ndekki ndekki lu baax ba noppi, maanaam bis bi yëpp da nga koy yendoo xewlu rek ak jëfandikoo li nga xam te maanaam xeetu lekk la yu baax.
Te maanaam doo ci yëg benn coono, di sant Yàlla saa bu ne. Loolu nag maanaam jàpp naa ne foo la sant yem, ndax bis boo xamante heure boo xëyee ba bis bi jeex lépp dañ ciy bégg rek ak di ci noos, loolu sant Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag maanaam lii wërtëf la ci ñun, waaw, ndax Sëriñ Tuubaa dana si maamun war a ansri la dal lay fi yadi wa maa rumtu wa maliki xaada bi lan bi ruyu mbindeef yëpp la wax, mboolem lu yor ruu di dund rek loola lu mën a doon ak fu mën a ne sama alal la, maa ko moom. Yàlla jox na ma ruyu mbindeef yëpp, nos yëpp mi ngi sama loxo bi, maa ko moom. Waaye li ci gën a yéeme dana man la kañ ni duniyaa la wax, Yàlla moo na ma adduna, ñoo ne ko àll ma ne wa oxra as samat, Yàlla mi aji wit ji moom ko moom loo. Waaye it maanaam dañ cey tegtale ne maanaam adduna lu muy yaatu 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 yaatu, Magal Tuubaa rek moo fi maanaam moo fi daraja daal, moo fi njariñ. Waaye nag mooy bis bu aasee malaayka yeeg jinne yeeg mboolem lu Yàlla sàkk danga koy feetu. Fi ne boo demoon àjjana tey dañuy xam ne am na beneen bis boo xam ne musta bokk ak benn bis ci bis yi, te bi ngi ñëw Màggal Tuubaa, dana koy feetu bu baax a baax. Noo ngi tub nag bu baax a baax a baax, waaw, ndaxte bi muy dem météo na lool, bi muy dem moom météo na lool, waaye nag dafa ñëw lépp neex lépp sedd, kon nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax rek.
Wala si du daaneel te waxuñu la nii nga may ko waa Oxy TV nga yërmande leen ci rek. Muy nga sant Mbàkke. Nga xam ne ñaar a dox digg sa diggam ak Serigne Touba. Muy sëñ Abdoulaye Mbàkke ak sëñ Cheikhouna. Nga yor melom Baye Fall, loolu nga baaxee ci ñi lay seetaan.
Ak ci ndey ya.
Waaw.
Waaw, maa ngi tubaat bu baax nag, loolu moom dugg ci day xaw a xorom lool, day xaw a doy waar, waaye nag comme que maanaam ak ñeen ci bëgg koo xam rek faaw ñu leer lañ ci tuuti rek. Maanaam Serigne Touba da di jënn jëmm joo xam ne maanaam adduna la, moom daa mënta ñàkk a am ay leer ci saayir rek, waaye moom jàpp na ne jurul kenn te kenn jurul ko. Waaye nag bu loolu yëpp paasee, maanaam Maam Cheikh mi nga xam ne moo la ñuy jox sunu bopp àdduna ak alaaxira, dañoo wan ñu gis ci loo xam ne maanaam du ay naxasal te du ay nax. Yàgg nañoo ak moom nag, waaye heure bu ñu xëyee ci moom rek day mel ne booba lay gën a yees ci moom. Waaye nag maanaam ak njureel moom njureel la rek, waaye fii moom jëf rek moo fi may dara, aw sant mayu fi dara. Waaw, ndax Mbàkke gi bi Sëriñ Tuubaa ñëwee jamono fi la ko fekk te amutoon valeur, kon jëfi Sëriñ Tuubaa moo tax moom valeur. Waaye boo xoolee it lu mel ne Faal, maanaam Maam Serigne Fall fi la ko fekk, waaye bi mu ñëwee jëfam moo tax sant yi am valeur, kon jëf mooy maye valeur. Waaye bi ñëwee dañoo xool ne kat sant yi mayuñu dara, njuréel gi mayuñu dara, jëf ji moo ñu may dara. Ñu xool nag ki mën a seqal jëf ji kan la, mu Maam Serigne Fall, ñu jox ko seen bopp àddina ak àllaaxira. Sëriñ Cheikh Fall Mbor moom Seydina Aliou Fall Mbor moom Maam Serigne Fall mooy sama wëtee la. Waaye nag maanaam du ma nooy, du ma toog benn bis sama xel di mucc moom, du ma toog benn saa sama xel di mucc moom, ndax xam naa ne fii ba boo xëyee ba ni may tëddee bëtam bii mi ngi sama jëmm ji. Su ma defee musiba xam na, su ma defee lu baax xam na, su ma defee lu bon xam na. Waaye nag doyloo ma kenn nag ku dul Maam Cheikh Ibrahima Fall. Man nag dama ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne àgg na foo xam ne ñëpp a ngi ko yëm ci àdduna, bu yemal xeyaamee ba Yàlla taxaw nii, Sëriñ Tuubaa taxaw nii, Yonent bi taxaw nii, Maam Cheikh Ibrahima Fall taxaw na le, dama fi romb Yàlla, romb fi Yonent bi, romb fi Sëriñ Tuubaa. Maanaam Sëriñ Tuubaa mi nga xam mi nga xam ne moo dimbali jaam ñëpp, man fi laa koy romb. Bu fekkee sama ndimbal ci moom la nekk, man damay ñàkk, nangu naa. Bu fekkee sama ndimbal ci moom la nekk, damay ñàkk, nangu naa. Man ci Maam Cheikh Ibrahima Fall la def, naa fi romb Yàlla, romb fi Yonent bi, romb fi Sëriñ Tuubaa, dem ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax loolu moo ma doy. Waaw, ba keroog ba saar taxaw nag fu ma tegee jaay sama pour dama rendi it, loolu laay wax. Waaw, maa ngi tuub bu baax a baax nag, loolu nag dama cee mënta sori daal. Waaw, sama maanaam sama diggante ak sëñ bi ak sama diggante ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu waaw yëfi biir la daal, sori ci daa mënul nekk. Waaye wallahi moom buñ sañoon daal fi ñu ne ñëpp nekk fa. Waaw, buñ sañoon lii ñuy yëg it ñëpp yëg ko, buñ sañoon it li ñuy dund ci tawfeex ak mbégte, maanaam Maam Cheikh Ibra non stress la. Te it maanaam saa booy xëy dangay gën a jekku jamono, di gën a jekku Yàlla, di gën a jekku adduna ci.
Ci kem ni nga mën a jëfee lu baax, dangay xëy di gën a mën a jëf lu baax, di gën a jekku jamono, di gën a jekku adduna, di gën a jekku Yàlla. Waaw, ndax biñ seetloo ni nga ko joxe suñu bopp ba léegi kat, daa mel ne li nan def ci lu baax bu doon benn la, tey mën cee def 100% yoo xam ne du seq dara sunu dund. Te loolu kon tawfeex la, tawfeex jaatu la. Sant Sëñ Tuubaa rek, gërëm Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin. Aja yaa.
Amar Fall Seer Ndiaye, Birame Diop Demba